Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa baad. Mbokk yi ñuy déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi continuer ak yéen sunu waxtaan wi ñu dooroon ak yéen ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci sunu waxtaan wi romb, noo ngi yemoon ci xadis bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ci doon xamle ne nit warul doyloo xelam, war nay diisoog boroom xel yi, te itam boo diisoog boroom xel, bu la digalee na nga topp lam la digal. Nee na loolu taxawaay la bu am solo. Bi ci topp, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: al islaamu nazifun fa tanadafu fa innahu la yadxulul janna illa nazifun. Ci biir xadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi xamal set, ne lislaam lu sell la, lu set la. Kon nag yéen itam jullit yi, na ngeen set, na ngeen sell, na ngeen laab fu ngeen toll. Mu teg ca ne aljanna moom kër la goo xam ne kenn du ca dugg wala dara du ca dugg loo xam ne lu salte la wala lu tilim. Ci biir xadis kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ñuy xamal ne jullit dafa war a set, dafa war a sell, dafa war a laab fu mu toll. Ndax seetal ko xam ne kii am na jaamu Yàlla goo xam ne danga ko def juróomi yoon ci bés, te benn bu ci nekk du wér lu dul ne laab daf koy jiitu. Te laab itam làmbaale na nga laab ci sa yaram ak ci sa yére ak ci béréb bi nga nekk. Kon nag boo gisee jullit bu salte wala bu tilim, na nga xam ne déggut lislaam, na nga xam ne wuute na ak sunna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ndax yonent bi nee na lislaam moom lu set la. Mu sant ñu itam ne nañu set, mu xamal ñu itam ne aljanna moom kenn du ca dugg lu dul ku set, dara du ca dugg lu dul lu set. Kon nag kii mi ngi ñuy jàngal lu aju ci set ak lu aju ci laab. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: al akbaru min al ixwa bi mansilatil ab. Ci kilifa ak fonk kilifa, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi xamal ne ki nga xam ne kii sa mag la, ne wàccuwaayu baay la am ci yow, moo dina daal ni nga fonke sa baay boo ko gisul, noonu nga war a fonke sa mag. Nee na ndaxte mag daal taxawaayu baay la taxaw. Al akbaru min al ixwa bi mansilatil ab. Kon nag ñu dégg ci ne nit itam war na fonk kilifaam. Kilifa googu nag, bu fekkee ne waajur la, rawaate na, waaye bu fekkee ne sa waajur nekkatu fi itam nga am mag, nee na mag moomu, kooku nga xam ne sa mag la, mi ngi taxaw taxawaayu baay ci yow. Ni nga fonke woon sa baay, noonu nga ko war a fonke, noonu nga ko war a toppe. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: al amaanatu tajlibu risq wal qiyaana tajlibul faqr. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne kóllëre dafay bijji wërsëg, waaye wor itam dafay bijji ñàkk. Loolu itam ñu dégg ci ne ab jullit war na fonk kóllëre, war na garder kóllëre. Lépp luñ ko dénk itam, moo xam alal la wala secret, mu denc ko, garder ko, ndax yonent bi nee na loolu dafay tax nit ki am wërsëg. Nee na wor nag moom te mooy wax ak nit te la nga waxoon doo ko garder, doo ko fonk. Ne loolu itam dafay bijji ak ñàkk. Lu yomb xam la, képp ko xam ne ki siiw na ci ay moroomam ak i mbokkam ak ñami jëflante ne ku wóor la, ku wér la, dafay am wërsëg. Ñépp dañ koy yéene jàmm, ñépp dañuy sawar a jëflanteeg moom. Waaye kuñ ne workat la, kuñ ne lu mu wax du ko def, kooku ñàkk na, ñàkk na capital bi gën a am solo. Ndaxte capital bi gën a am solo mooy wér, mooy nit ñi am ci yow confiance. Te nee na bu fekkee ne workat nga, confiance sa diggante nit ñi dafay jeex, te loolu day tax nga ñàkk. Ndaxte nit du mën boppam, waxtu wu nekk fokk mu soxlaa jëflanteeg nit ñi. Bu ñu xamee ci moom ak wuruj ak wor nag, kenn du sawar a jëflanteeg moom. Kon loolu dafay bijji ñàkk ci moom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: Umirtu an uqaatila annaasa xatta yashhadu an laa ilaha illa allahu wa anna Muhammadan Rasulullah wa yuqimu alsalaa wa yu'tu zakat, fa ida faalu dalika asamu minni dimaahum wa amwaalahum illa bi xaqi lislam wa xisaabuhum ala Allah. Ci biir xadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: sant nañ ma ma xeex ak nit ñi ba ñuy seede ne Yàlla moom dong mooy Yàlla, ak itam ñu seede ne Muhammad ndawal Yàlla la, Yàllaa ko yónni, ak itam ba ñuy taxawal julli yi juróom, ak ba ñuy joxe asaka. Waaye nag mu ne bu ñu defee loolu nag, ñoŋal nañ ci man seen deret ak seen alal lu dul ci xaq lislaam, waaye seenug réglé nag ci Yàlla la nekk. Man sama yoon nekkut ci nu ñu leen di réglé wala lu ñu leen di baal wala lu ñu leen dul baal. Ci biir hadis danañ ci dégg ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam diggam ak nit ñi ci woote ak jottali baatu Yàlla ak ñu wéetal Yàlla, sant nañ ko benn nit ñi gëm Yàlla wala mu xeex ak ñoom pour défendre diine Yàlla ak yëkkati baatu Yàlla. Waaye ku seede ne Yàlla mooy Yàlla, nga gëm ne Muhammad ndawal Yàlla la, nga taxawal julli, joxe asaka, nee na ku def loolu ñoŋal nga sa deret, maanaam kenn dootu tuur sa deret, kenn dootu xeex ak yow, ñoŋal nga sa alal itam, kenn dootu ci jël dara lu dul ci àq lislaam. Nga dégg ci ne kon li nga xam ne moom lislaam moo la ko teg ci sa wërsëg, loola moom àq la joo xam ne danga ko war a jox seeni boroom, lu demee ni zakat, muy asaka ak sarax ak yeneen yu nga xam ne def yiw la. Mu ne nag wa xisaabuhum ala Allah. Ci biir hadis danañ ci dégg ne ndekete jullit bu xasee gëm Yàlla, gëm yonent bi ne mooy ndawal Yàlla, li nga xam ne mooy ponk lislaam yi ci des mu def ko, kenn amatul droit nag ci jël alalam, kenn amatul droit ci xeex ak moom, kenn amatul droit ci exploité ko, kenn amatul droit it ne da ngay nekk intermédiaire diggam ak boroomam. Waaye war nga ko bàyyee alalam, war nga ñoŋal deretam, war nga ko bàyyi itam mu am liberté, ndaxte lii nga xam ne moom la yonent bi wax moo ñuy xamal li nga xam ne moo dox diggante kiy woote wala ki jëme ci Yàlla ak ki yëkkati baatu Yàlla ak ñamuy woo. Waaye nag kon koo xam ne ki xas nga dugg ci l'islam di pratiquer lii nga xam ne moom la yonent bi wax, kenn amatul droit ci jël sa alal, kenn amatul droit ci itam tuur sa deret. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam: amitul ada an tariq fa innahu laka sadaqa. Ci biir hadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ñuy xamal ne ndeket du nekki am wërsëg rek moo war a saraxe, du nekki am alal rek moo war a dundale ci alalam, waaye ndekete nit ku nekk, ndekete jullit bu nekk mën na def yiw, mën na def sarax. Ndaxte fii dafa santaane ne bu fekkee ne da nga fekk xeer ci kaw yoon nga dindi ko, wala dég wala lépp loo xam ne mën na lor ñay jaar ca yoon wa nga dindi ko ba kenn du ca loru, nee na loolu sarax la soo xam ne si mi ngi mel na nga amoon alal saraxe ca ngir Yàlla. Ndax itam nit munoo ñàkk wërsëg ba doo am loo saraxe, ndaxte dem ci yoon ba yàgg nga gis loo xam ne mën na fa lor nit, nga toxal ko, dindi ko ba du fa gaañ kenn rek, dañ la koy bindal yool la, tuyaaba la, sarax la, ëllëg danga ci am ngërëmal borom bi. Kon nag xéewal yi bari na, yi nit mën a sàkkoo ngërëmal borom bi bari na. Lii itam yonent bi jàngal nañu ko. Kon da nga gis ne képp kuy dox ci yoon ba gis dëkk wala pont wala xeer wala pakk wala dara loo xam ne mën na lor ña fay jaar nga dindi ko, na la wér ne def nga jaamu Yàlla gu mag, def nga sarax soo xam ne si ëllëg yool ba ñeexal na la ak tuyaaba jo ak ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wàllu ñaan itam bokk na ci sunnaam loo xam ne téere xaddis yu bari andi nañ ko, mu nekk yu wér, muy ñaan yoo xam ne ñaan yu am solo la. Loolu itam danañ ko dugal ci biir xaddis yi yonent bi ñuy andi muy wàllu ñaan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana wax na: allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfaa wa amalin la yurfaa wa du'ain la yustajab.
Lii itam bariwaana lu ñu dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu di ko ñaan, te mooy di ne: Allahumma, yow sama borom, inni man a'uusu, danaa muslu, bika, ci yow, min ilmin, ci xam-xam boo xam ne laa yanfa'u, du jariñ. Maanaam maa ngi muslu ci Yàlla xam-xam boo xam ne bii du jariñ, te mooy xam-xam boo xam ne bii jëfe wuñu ko. Maa ngi muslu itam ci yow amalin la yurfa, maanaam jëf joo xam ne duñu ko nangu. Loolu itam maa ngi muslu ci yow, te mooy jëf joo xam ne ji borom tegu ko ci xam, jëf joo xam ne ji yéene ba sellul, jëf joo xam ne bi rafetal àndu ci. Wa du'ain la yustajab, maa ngi muslu ci yow itam ñaan boo xam ne duñu ko nangu. Ñaan boo xam ne duñu ko nangu itam mooy ñaan goo xam ne la nga xam ne moo ko war a jiitu ci condition nit ki gëm Yàlla, def ay santaaneem, bàyyi ay tereem, te itam wóolu gëm ki muy ñaan. Nee na itam loolu itam maa ngi ciy muslu Yàlla. Loolu ñu dégg ci ne lépp loo xam ne day tax boo ñaanee duñu ko nangu, lépp loo xam ne day tax boo jëfee duñu ko nangu, lépp loo xam ne day tax boroom xam-xam bi xam-xamam bi du am njariñ, nee na loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana ko muslu lu bari. Kon daana wax ne: Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa wa amalin la yurfa wa du'ain la yustajab. Ci beneen xadis itam siiw na, wér na ci sunnaam ne daana wax ne: Allahumma ij'al fi qalbi nuuran wa fi lisaani nuuran wa fi basari nuuran wa fi sam'i nuuran wa an yamini nuuran wa an yasaari nuuran wa min fawqi nuuran wa min taxti nuuran wa min amaami nuuran wa min xalfi nuuran waj'al li fi nafsi nuuran wa a'zim li nuura. Ci bi xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne daana ñaan borom bi tabaraka wa taala ne: yow sama borom, Yàlla na nga def ci sama xol leer, te mooy xol boo xam ne bi dafay gëm Yàlla. Yàlla na nga def fi lisaani, ci sama làmmiñ, nuuran, leer, te làmmiñ woo xam ne leer am na ci mooy làmmiñ woo xam ne day tudd Yàlla, làmmiñ wuy jàng alquran, làmmiñ wuy wax lu baax, làmmiñ buy defar ay diggante. Wa fi basari nuuran, Yàlla na nga def ci samay bët itam nuuran, leer, bët yoo xam ne Yàlla def na ci leer itam mooy bët yoo xam ne dafay xool lu dagana xool, dafay xool lu baax, waaye du ci xool lu araam. Wa fi sam'i nuuran, Yàlla na nga def ci sama dégg itam nuuran, leer. Nee na dégg goo xam ne gi Yàlla daf ca def leer itam mooy koo xam ne kii lu baax lay dégg, lu baax lay déglu, waaye lépp lu ñaaw moom daf koy won gannaaw, du ko déglu. Wa an yamini nuuran, Yàlla na nga def leer itam ci sama ndeyjoor. Wa an yasaari nuuran, Yàlla na nga def leer ci sama càmmooy. Wa min fawqi nuuran, Yàlla na nga def ci sama kaw leer. Wa min taxti nuuran, Yàlla na nga def ci sama suuf leer. Yàlla na nga def ci sama kanam leer. Yàlla na nga def ci sama gannaaw leer. Yàlla na nga def daal ci sama bakkan yépp ak sama jëmm nuuran, leer. Yàlla na nga màggal ak leer ci sama jëmm. Te googu ñaan mooy ñaan goo xam ne gi jaam bi dafay ñaan ba lépp loo xam ne ñaawteef la, lépp loo xam ne bàkkaar la, lépp loo xam ne lu bon la, Yàlla musal ko ci, dimbale ko mu tege ci siraatal mustaqima, def santaane Yàlla, bàyyi ay tereem. Kon léppam leer lay doon, te leer itam ku ko am rek Yàlla moo la ko jox. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuuran fama lahu min nuur. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana wax itam ci ñaan ne: Allahumma ighfir li warhamni wa alxiqni bi rafiqil aala. Yow sama borom, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma yéegal itam ca am ca martaba bu kowe ba, mooy Yàlla na nga ma yéegal ca àndaale bu kowe ba, te mooy ma wuy ji sama borom tabaraka wa taala, fekk am naa sa yërmande ak sa njëggal. Daana wax itam ci ñaanim: Allahumma inni as'aluka min alxayri kulli ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, wa a'udhu bika min alsharri kullihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Yow sama borom, maa ngi lay ñaan lépp loo xam ne yiw la, yiw daal fu mu mën a nekk, maa ngi la koy ñaan lépp yiw, li ma xam ak li ma xamul.
Waaye maa ngi muslu ci yow itam lépp loo xam ne aw ay la, lépp loo xam ne safaan la, moo xam xam naa ko wala xamuma ko. Ndaxte bari ana loo yaakaar ne yiw la fekk du yiw, bari ana itam loo yaakaar ne safaan la fekk du safaan. Moo tax ñaan gu matale la. Yàlla daal, maa ngi lay ñaan yiw fu mu mën a nekk, moo xam xam naa ko wala xawma ko. Maa ngi muslu ci yow ay wala safaan ak fu mu mën a nekk, moo xam xam naa ko wala xamuma ko. Lii itam bokkoon na ci sunna ñaan yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daana bari lu mu koy ñaan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci beneen xadis daana wax naan: "Allahumma ij'alni min alladina isa ahsanu stabsharu wa isa asaa'u staghfaru." Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: yow sama borom, Yàlla nag ma def ma bokk ca gaañu baax ña nga xam ne bu ñu defee yiw dañuy bég kontaan, waaye bu ñu defee ñaawteef wala ñu def bàkkaar wala ñu def lu bon, dañuy daldi jégglu seen borom. Yàlla na nga ma boole ca gaañu baax ñooñu. Daana wax ci ñaanam ba tey: "Allahumma inni a'udhu bika min qalbin la yaxsha, wa min du'ain la yusma, wa min nafsin la tashba, wa min ilmin la yanfa. A'udhu bika min haula'i al arbaa." Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci biir ñaan itam daf daan wax ne: yow sama borom, man maa ngi muslu ci yow ci xol boo xam ne bii du ragal Yàlla. Yàlla nag ma musal ci xol boo xam ne bii du ragal Yàlla, ndax xol bu du ragal Yàlla day tax jëmm ji def lu ko neex, day tax jëmm ji def loo xam ne ëllëg day tax ñu mbugal ko. Kon maa ngi muslu ci yow ci xol boo xam ne bii du ragal. Maa ngi muslu ci yow itam ci ñaan goo xam ne duñ ko dégg, maanaam ñaan goo xam ne borom bi du ko nangu. Loolu itam Yàlla boo ma nattoo loolu. Maa ngi muslu ci yow itam bakkan boo xam ne bi du suur, bakkan boo xam ne du doylu, bakkan boo xam ne du regg, koo xam ne kii lum am rek ne ca kanam, du doylu mukk, du gis liñ ko defal, waaye lu mu am rek ne ca kanam. Bakkan bu mel noonu itam maa ngi muslu ci moom. Maa ngi muslu ci xam-xam boo xam ne bi du jariñ. Yàlla, maa ngi muslu ci yow, di wéeru ci yow, nga musal ma ci ñeenti mbir yi nga xam ne dafay lor doom aadama, dafay alak doom aadama. Ci ñaanam itam bokkoon na ci: "Allahumma arzuqni xubbak wa xubba man yanfauni xubbuhu indak. Allahumma ma rasaqtani mimma uhibbu faj'alhu quwwatan li fi ma tuhib. Allahumma wa ma sawayta anni mimma uhibbu faj'alhu faraqan li fi ma tuhib." Ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci gii ñaan daf daan wax ne: yow sama borom, yal na nga ma wërsëgal ma sopp la. Jaam bu sopp boroomam dootul def ñaawteef, dootul def bàkkaar, dootul def lu bon. Kon yal na nga ma wërsëgal ma sopp la, yow Yàlla. Yal na nga ma wërsëgal itam ma sopp képp koo xam ne kii sama cofeel ci moom dana ma jariñ fa yow. Maanaa daal, bu fekkee ne am na ci sa jaam ñi, bu fekkee ne am na ci nit ñi koo xam ne kii bëgg naa ko wala ma sopp ko, cofeel googa na nekk loo xam ne daf may jariñ fa yow, waaye bu mu nekk cofeel goo xam ne gi sama intérêt àdduna moo tax, sama bànneexu bakkan moo tax, wala saytaane moo tax, wala bànneex, wala ay intérêt àdduna. Waaye képp koo xam ne ki sopp naa ko ci sa jaam ñi, yal na nga def mu nekk cofeel goo xam ne gi dafay nekk njariñ fa yow. Ndaxte gis nga, am na ay àndaale ak i xarit ak i wëllëre yoo xam ne yi Alxuraan wax nañu ne bari aana ñuy ànd fii ci àdduna nekk ay xarit, bu ëllëgee ay noon la ñuy doon. Lu tax? Ndaxte bu ëllëgee li ñu ànde woon fii dafay jeex, ndaxte àdduna rek la woon, bànneex rek la woon, te loolu dagg na, te loola jeex na. Bu boobaa nag kenn ku ne jéppi sa moroom, ñu nekk ay noon. Waaye ñu ànd ngir Yàlla, ànd ci lislaam, ànd ci sellal, ñooñu ñoom mucc nañ ca loola, te mooy ñi ragal Yàlla. Moo tax mu daan ñaan, yonent bi daan ñaan boroomam ne ko: Yàlla nag ma wërsëgal ma sopp la, waaye Yàlla nag ma wërsëgale képp ku may sopp ci sa jaam ñi, mu nekk cofeel goo xam ne gi dana ma jariñ ci sama diine, dana nekk njariñ fa yow. Mu ne: yow sama borom, lépp loo xam ne wërsëgal nga ma ko ci loo xam ne li dama koy bëgg, Yàlla na nga ko def mu nekk kàttan li ñeel ma, te itam mu taseeg sa bëgg-bëgg ak sa cofeel. Lépp loo xam ne li itam bañ naa ko, na fekk itam li tax ma bañ ko mooy sa jëmm yow dong. Lii itam bokk na ci ñaani yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daana ko ñaan. Bokk na ci ñaanam: Allahumma ij'alni shakuran waj'alni saburan waj'alni fi ayni saxiran wa fi ayuni naasi kabira. Bokk na ci ñaanam ba tey: yow sama borom, Yàlla nag may def, Yàlla nag ma def ma nekk ku mën a sant, ab santaakoon, koo xam ne kii luñ ko defal mu sant, reconnaître ko, jox Yàlla njukkal. Yàlla nag ma def may koo xam ne kii kuy sant la ay xéewal yi ma sama borom defal. Yàlla nag ma defal ma nekk ku mën a muñ, muñ say natt, muñ itam li nga xam ne jaam ñi wala samay mbokk wala samay xarit wala sama njaboot danañ ma ko def. Yàlla nag ma def itam ma nekk koo xam ne kii damay tuuti ci sama bët, maanaam du ma yéem sama bopp de defe ne maa gën nit ñi. Waaye Yàlla nag ma def daal bu ma xoolee sama bopp nekk ku tuuti, xam ne ku doye di la, ku ñàkk solo la. Waaye itam Yàlla nag ma def ci bëti nit ñi nag ma nekk ku am solo, te mooy bu fekkee ne yaa ngi nekk ci njub, bu fekkee ne yaa ngi ci mbaax, bu fekkee ne yaa ngi ci jikko yu rafet, bu fekkee ne yaa ngi toppatoo sa lislaam ak li la Yàlla sant, nee na da ngay xeeb sa bopp, waaye nit ñi dañ lay naw. Yonent bi daana ñaan loolu, boromam bi defal ko ko. Maanaam daal mu tuuti ci bëtu boppam, waaye mu rëy ci bëtu nit ñi. Loolu itam mooy bañ a yéem sa bopp ak bañ a naw sa bopp ak bañ a yaakaar ne yaa gën ñeneen ñi, ndaxte loolu itam dafay yàqal jullit. Yonent bi daana bokk ci lim daan ñaan ba tey: Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wal jubni wal buxli wal haram, wa a'udhu bika min azabil qabr, wa a'udhu bika min azabil naar, wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat. Gi ñaan itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana bari lu mu koy ñaan: yow sama borom, maa ngi muslu ci yow ci lot ak tayel ak ragal ak nay ak màggat ba dootuloo man dara. Maa ngi wéeru ak di muslu ci yow ci mbugalam bàmmeel. Maa ngi muslu ci yow itam mbugalam safara. Maa ngi muslu ci yow itam ci fitnay dund ak fitnay dee. Gis nga bi xadis itam wala gi ñaan itam te mu bokk ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñaan na ci ñaan yu am solo, ndaxte yi mu muslu yépp yu mën a yàqal doomu aadama la. Lot, te lot mooy tax rek ñàkk solo ak tayel, mooy tax nit ki def lu mu warta def, mooy tax nit ki def bàkkaar boo xam ne bi lam cay am ci bànneex du jar ëllëg lañ koy faye ci mbugal. Moo tax yonent bi daan muslu ci lot, ndax lépp loo xam ne yaa ngi koy def rek mu nekk loo xam ne bàkkaar la wala ñaawteef la, nee na lot moo tax nga di ko def. Nee na tayel itam day tax nit ki du am teraanga, du àgg itam ci Yàlla. Ragal itam day tax nit ki du mën a taxawe dara, lépp loo xam ne dafa nekk ci kanamam rek daf koy ragal. Nay itam day tax nit ki du joxe, ndaxte ñàkk a joxe itam ci ñàkk gëm Yàlla la, mooy yaakaar ne li nga joxe boo ko joxee da nga ko ñàkk. Nee na boobu jikko itam yonent bi daana ci muslu Yàlla. Ne kon da nga gis ne lii nga xam ne moom la yonent bi daan muslu. Beneen bi mooy mbugalam armel, bàmmeel, ak mbugalam safara, ak fitnay dund ak fitnay dee. Yii itam yonent bi daana ko muslu ci ñaanam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana wax ne itam: Allahumma rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar. Ñaan goo xam ne rot si na ci Alquran, te ñaan goo xam ne daa nekk lépp li ab jullit di ñaan, lépp lu nit soxla mi ngi ci biir. Yonent bi itam daana bari lu mu koy ñaan, te moo di: Allahumma rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar. Yow sama borom, yal na nga ma jox ci àdduna yiw, yal na nga ma jox ci àllaaxira yiw, yal na nga ma fegal mbugalam safara. Daanaka ñaan la gu làmb na lépp ci àdduna wala lépp lu jaam bi soxla, ndaxte ku am yiw ci àdduna, am yiw ca àllaaxira, ñu mbugal la, ñu musal la ci mbugalam safara, daanaka desee la tuñ la dara. Daanaka yiwu àdduna wu àllaaxira yépp ñaan googu làmboo na ko, muy rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana wax na: Allahumma la aysha illa ayshul axira. Bari waa na lu mu koy wax, mu ne: yow sama borom, dund amul lu dul dund àllaaxira, maanaam dund àdduna du dara, lu gàtt la.
Lu ñàkk solo la, lu fees dell ak i fitna ak i coono la. Kon nag li mat a bàyyi xel mooy dund àllaaxira bi nga xam ne boo demee da nga fay dund ak di fa béel ba faw. Loola mooy dund. Waaye dund fii moom ak lu mu neex neex du dund, ndaxte dund goo xam ne gi mi ngi ànd ak naqar ak tiis ak fitna ak nattoog ñàkk ak feebar ak metit ak am soxla bu fajuwul ak loolu yépp. Nee na dund goo xam ne dafa jaxasoo ak loolu, te itam dee nekk ca kanamam te du jaas, googu dund du dund. Waaye dund gi am solo mooy dund àllaaxira. Kon nag lu mat a bàyyi xel la loolu itam. Daana faral di ko wax: "Allahumma la aysha illa ayshul axira." Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ñaanam, ci sunnaam, ci ñaan itam daana wax ne: "Allahumma ixfir li xati'ati wa jahli wa israfi fi amri wa ma anta a'lamu bihi minni. Allahumma ixfir li ma qaddamtu wa ma axartu wa ma asrartu wa ma a'lantu. Anta almuqaddamu wa anta almuaxaru wa anta ala kulli shay'in qadir." Bokk na ci ñaanam itam daana wax ne: yow sama borom, Yàlla nag ma jéggal samay ñaawteef, Yàlla nag ma jéggal li nga xam ne dama ko réere, Yàlla nag ma jéggal li nga xam ne dama ci jéggi dayo topp sama bakkan ci menn mbir, ak lépp loo xam ne xam nga ko ci man, ne loolu maa ngi ñaan nga jéggal ma ko. Yow sama borom, Yàlla nag ma jéggal lépp loo xam ne mas naa ko def ci bakkaar, ak lépp loo xam ne danaa ko mas a def ci bakkaar, ak lépp loo xam ne dama ko def ci bakkaar ci lu nëbbu, ak loo xam ne dama ko def ci bakkaar ci lu feeñ. Yow daal yaay ki nga xam ne kii yaa jiitu, yaa njëkk, yaa mujj. Yow itam yaay ki nga xam ne attan nga lépp lu mu mën a doon. Maa ngi ñaan nga defal ma lii. Bokk na ci ñaanam itam: "Allahumma innaka tasma'u kalami wa tara makani wa ta'lamu sirri wa alaniyati, laa yaxfa alayka shay'un min amri, wa ana albaa'isu alfaqiru almustaxiisu almustajir alwajilu almusfiqu almuqirru almu'tarifu bi danbi, as'aluka mas'alata almiskin wa abtahilu ilayka ibtihaala almusnibi dalil wa ad'uka du'aa alxaa'ifi almuttar man qada'at lahu raqabatuhu wa faadat laka abratuhu wa dalla laka jismuhu wa raxima laka anfuhu. Allahumma la taj'alni bi du'aika shaqiya wa kun bi ra'ufan rahima ya xayral mas'ulin wa ya xayral muhtin. Ci biir hadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana ñaan ne: yow sama borom, lépp lu ma wax dégg nga ko, yaa ngi dégg sama wax fu ma mën a nekk. Wa tara makkaani, yaa ngi may gis itam ci béréb bu ma mën a nekk, nga xam ne mënuma nëbb, mënuma làqu, mënuma dem fu lëndëm. Mën naa dem sax foo xam ne duma fa gis ku ma xam. Mën naa nëbbu itam bëti nit ñi ba kenn ci nit ñi duma gis. Waaye yow, béréb bu ma nekk yaa ngi may gis, lu ma wax itam yaa ngi koy dégg. Yow xam nga sama biir lépp, li nëbbu ak li feeñ, dara daal mënul nëbbu ci yow ci sama mbir. Sama mbir lépp xam nga, lu ma def ak lu ma wax ak lu ma xalaat te defaguma ko, dara réeru la ci. Yow sunu borom, man maay ki nga xam ne ki ku néew doole la, ku ñàkk la, waaye maa ngi xettaliku, di sàkkoo dimbandiku, di tiit, di jàq, di reconnaître, di nangu ne dégg mam def naa bàkkaar, waaye maa ngi lay ñaan ñaan goo xam ne gii ku lott la di ñaan ko am doole. Ne maa ngi yëkkati sama loxo tàllal ko jëm si ci yow, fekk maa ngi def bàkkaar, torox itam, xam ne bàkkaar bi ñàkk solo rek moo tax ma def ko, waaye jaaduwul. Loolu itam yellut sama digganteeg yow. Maa ngi lay ñaan ñaan ak koo xam ne kii dafa ragal, koo xam ne kii dafa lot, koo xam ne kii itam jël na buum takk ko ci baatam, jël nos bi jox la, mooy koo xam ne kii jébbal na la jëmmam lépp, koo xam ne kii itam ay rongoñam dafay tuuru ngir xalaat digganteem ak boroomam, koo xam ne kii itam yaramam yépp dafa lott, ku ñàkk solo la, koo xam ne kii daal léppam jébbal na la ko. Kon nag yow sama boroom, Yàlla boo def sama ñaan gi Mu nekk loo xam ne dafay nekk ñaan ak aji texee di. Yàlla na nga nekk koo xam ne kii danga may yërëm, koo xam ne kii danga may ñeewanti. Lii nag bi ma koy wax, maa ngi am dogu ak wóolu ak yaakaar ju rëy, ndaxte yow mboolem ku ñuy ñaan yaa ci gën, yaay ki nga xam ne ki yaa mën a maye. Kon nag maa ngi yaakaar ñaan yi yépp nga defal ma ko. Bokk na ci ñaanam, ci sunna ci ñaanam: Allahumma aslih zaata baynina wa allif bayna qulubina wahdina subula salaam wa najjina min azulumati ila nuur wa jannibna alfawahish ma dahara minha wa ma batan. Allahumma barik lana fi asmaa'ina wa absaarina wa qulubina wa aswaajina wa durriyatina wa tub alayna innaka anta tawaabu rahim. Waj'alna shakirina li ni'matik musnina biha qaabilina laha wa atimmaha alayna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci gi ñaan mu ne: yow sama borom, yal na nga yéwénal sunuy diggante, yal na nga boole sunuy xol ba ñu ànd nekk benn, di dimbalante, ànd ci jàmm ak salaam. Yal na nga ñu jubal itam sa yoon wi gën a jub, yal na nga ñu musal ci lëndëm, yal na nga ñu jële ci lëndëm yóbbu ñu ci leer, yal na nga ñu teetal lépp loo xam ne ñaawteef la,